Tuddee ci xën mu njëkku Sud Quotidien. L'info moom informé ñu ci beneen xët, ci beneen xibaar, wax ci leneen. Nee na le chef de l'État adoube les religieux. Moom mi nga xamante ne moo di njiitum réew mi, di président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mu ngay daal di joxanteeg loxo ñi nga xamante ne ñoo di njiital diine gi. L'info xëyee ko ñun ci xët mu njëkk mi ci cinquième assemblée générale de la CERAO. Journal bi xëyee ko ñun ci xët mu njëkk mi. Ñu dem ci Libération ak tey la mu libéré. Nee na ca sûreté, la SR fouille le lotissement Boa. Journal bi xëy na ko ñun ci mbalum enquête ak lëñbët ci problème uk suuf ak problème uk kërug liggéeyukaay ak lenn ca la ñu cay nemmeeku ci dagg logement ak la ca aajowu. Moom Libération nee na nag Farba Ngom extrait de prison et interrogé hier. Journal bi xëy na ko ñun ci xan mu njëkk mi. Ñu dem ci beneen xët di La Soleil. Moom la mu yéegal tey ci jant bi, nee na approvisionnement en mouton de Tabaski, l'État prend le bélier par les cornes. Moom mi nga xamante ne moo di état bu Sénégal, dafa mel ni dafa jàpp rek ba jëni xarima. Waaw, moom daal dafa li tubaab naan prend le bélier par les cornes. Moom daal jàpp na ci béjjënu xar ya. Na mu ko jàppee mooy lenn ci ay njuuj njaaj ñu cay nemmeeku wala yokk gu jéggi dayo ak lañ cee indi ci sabab. Moom La Soleil xëyee na ko ñun état bu Sénégal ak dogal ya mu ca jël. Nee na 28 mesures adoptées en conseil interministériel. Lu toll ci 28 ci ay mesures daal dinañu ko jël ca conseil interministériel ba ñu doon amal ci lu toll ci 8000 wala 830 000 moutons yi ñu soxla, maanaam 830 000 yu toftal ci ay xar ya ñu soxla. 230 000 daal dinañu ko jëlee ca bitim réew, dinañ ko fas yéene jëlee ca bitim réew, maanaam 230 000 yoo xamante ne ñu ngi koy jëlee ca bitim réew. Disponibilité des points de vente, recrudescence du vol de bétail, subvention de l'aliment, les doléances des éleveurs. Li nga xamante ne moo di aajob éleveurs yi, maanaam sàmmkat yi, ak la ñu sàkku ci càcc gi, dogal yañ ca war a jël. Lu ci bëri ci ay point de vente yi fa ñu war a teg seeni xar ngir mën ko jaay, waaye tamit subvention ci aliment gi, maanaam lay dundal jur gi. Le Soleil xëyee ko ñun ci xët mu njëkk mi. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar di Réew mi Quotidien. Moom Réew mi Quotidien, la mu yéeg ak ñun tey ci réew mi, nee na prix du carburant en Afrique de l'Ouest, njëgu carburant gi ci Afrique sowu jant ak na mu ca mel. Pourquoi l'essence coûte plus cher au Sénégal? Moom dafa sampu laaj, ñen lu tax essence bi gën a cher ci Sénégal, ci Afrique sowu jant? Lu tax essence gën a cher ci Sénégal? Réew mi Quotidien loolu la sampu laaj. Ma xaar nag kan moo ma cay tontu. Yoor yoor tey la mu yoor yooral ci xët mi, nee na préparation de la Tabaski, waajtaayu Tabaski gi nga xamante ne jamono ji xar moo ëpp boppi góorgóorlu bare, góorgóorlu yu baree bari. Tabarkàlla, tonton, amagum ngam xaram? Jotagum béjjënam?
Ah, maanaam sax buum sax seenaguma.
Gisagum buum.
Teel démb damay romb ci Liberté 6, gis gars yi teel installé. Man leen teel ngeen installé, yéen a ngi tiital borom kër yi.
Ñuy xuuxal de.
Teel na lay tim nag.
Commencé na ñëw xuuxal gars yi de.
Moom xam nga ñun, man Mauritanie laay wutee xaar.
Waaw.
Donc
waaw. Foofu dafa mel ni jafewu fa de.
Waa, daa mel ni foofu la gën a yomb nag.
Nga yaakaar ne du ma ñëw nga kii ma.
Ba tey daa mel ni foofu la gën a yomb, ndax gis naa sax suñu xar yëpp Sénégal lañ koy indi léegi daanaka di koy jaay. Donc xam naa fa la gën a yomb daal.
Mais di ngeen indi lu bëree bëri bëri.
Dinañ indi, am problème, ñaari réew yi benn la.
Man adhéré naa ci sa camion man.
Waaw.
Yor yor loolu la xëy ñun ci xët mu njëkk mi. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar. Nee na en tout cas le PM Sonko, des mesures fortes pour assurer une bonne Tabaski aux Sénégalais. Moom premier ministre ak mesures ya mu jël ci ñu daal di yembal yombal xar yi, Tabaski ji gën a mucc ayib ci doomi Sénégal yi. Yor yor xëy na ko ñun. Tribune ak la mu yëgal tey ci Tribune bi, nee na une plainte contre l'insulteur Azoura sur la table du procureur. Genn boole gu daal di dem ca table procureur, jagleel ko ki nga xamante ne ñu ngi ko tuddee kiy saaga. Tribune xëyee ko ñun ci xët mu njëkk mi. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar di Source A. Source A ak la mu yëgal tey, nee na le compte est pour Macky jamono ji ak ancien député des 10e et 14e législature, Sanou Dione va plus loin que le PM Ousmane Sonko. Journal bi xëy na ko ñun dans l'affaire des 1000 milliards découverts dans un compte bancaire. 1000 milliards, waaw, dinañ ca nemmeeku ci benn compte bancaire ak compte yi nga xamante ni nemmeeku nañu ko ca ñen pare woon ak ci nguuru Macky. Buñ sukkandikoo ci Source A, triste insulteur VIP, ñi nga xamante ne ay saagakat lañ doon ay VIP. Waaw, loolu day na waar.
C'est le monde à l'envers. Las la mu xëyee ñun ci beneen xët, ci beneen xibaar, ñu wax ci leneen. Nee na les mesures phares du gouvernement, mesures yu phare, maanaam yu fees yi nga xamante ne gouvernement bu Sénégal daal dina ko jël ngir xar yi mën a mucc ayib, mën a yomb ci Sénégal te bëri. Approvisionnement du marché en mouton pour la Tabaski. Las xëy na ko ñun ci xët mu njëkk mi, Macky Sall en monsieur solution. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar, wax ci leneen di Direct News. Ba tey ci Tabaski ji ci la daal di ñëw. Yaakaar naa li ci des bëreetul de, ñaataa ci desati sax, wala bàyyi ma dundee yaakaar ba ci kanam. Tonton Sonko annonce des fortes mesures. En tout cas, ba ñuy génne ak calendrier bi, un mois 10 jours la ñu waxoon, 40 jours. Léegi nag de un mois 10 jours manqué na, manqué na, ay fan la de. Direct xam naa da koy dimbali nit daal, nañ ci gaaw. Direct News, Sonko, ah wallaay ndeysaan, ah kii Mactar, ah fi mu nekk ni koy dundal nit daal moom ci gaaw ah.
Yi commencé nañu stressé.
Waaw, déet déet, bu fi mu nekk nii moom koy dalal xel yi, moom nañ ko dalal xel yi, tabarkal. Direct News, Sonko annonce de fortes mesures. En tout cas, jamono jooju le premier ministre annoncé na ci ay mesures yu mag a mag. L'année dernière, un cumul de 950 175 moutons a été enregistré dans les zones, dans les 206 marchés yi nga xamante ne tegoon nañu ko. Waaye tamit soit 117 000 wala 117,92 % de l'objectif de 810 000. 810 000 yi ñu doon xaar daaw, jot nañoo am sax lu toll ci 950 000. Donc journal bi ñëw ci ñun di ñu ko leeral. Ci année bi nag tey, gouvernement bi la mu ca fas yéene teg mooy gën a aménager point de vente yu bëree bëri. Bokk na ci mesures yi ngir ñu mën ko yaatal, waaye tamit autoriser ko ci territoire national bi en collaboration ak collectivité territoriales yi ak ministère bi ñu dénk mbir meek la ca aajow ak maire yi. Moom journal bi ñëw na ci ñun. Bokk na ci point yi tamit croisade contre le vol de bétail, ñiy sàcc jur gi bu yeboo ñu daal di xam lu lees waxul. Journal bi xëy na ko ñun ndax ñu ngi leen di rëbb. Le ministre des forces armées et le ministre de l'intérieur, ñoom ñu ngi daal di rek taxaw temm ci wàllu sécurité publique ak càmm geeg la ci aajow. Ñu ngi assuré tey dalal xel yi ne lépp dina daal di mucc ayib ci mbirum lempo gi. Banque agricole ci Sénégal ak BNDE, DER ak Fonstab nañu ca taxawee. Institut yooyu nga xamante ne daal di nañu leen, wala institution yooyu nga xamante ne samp nañu leen ngir gunge askan wi. Direct News xëy na ko ñun ci xëtam bu njëkk ak nañu sa fas yéene doxalee. Enquête moom la mu enquête tey nee na les connexions mortifères jëm ci relation entre politique, DAGE et comptable, diggante politicien, DAGE ñuy dénk mbirum yorin gi, comptable ak ñay compte mbir yi ak na mu fa demee ci mbirum njuuj njaañ ak topp. Enquête xëy na ko ñun ci xët mu njëkk mi. Ñu dem ci L'Observateur ak la mu observé tey, nee na affaire des dépôts à terme, Amadou Ba dans le viseur de la justice. Ñu mel ni nee nañu keneen koo xamante ne ñu ngi koy rëbb wala ñu ngi koy topp ak joxañ di Amadou Ba. L'Observateur xëy na ko ñun ci 141 milliards 87 millions 194 mille 249 francs CFA placés, cassés et non reversés au trésor public. L'Observateur moo ñu ko leeral noonu ci xët mu njëkk mi. Le Quotidien la moo yéegal tey nee na Birame Souleye tape sur les ICS et encense GCO. ICS maa ngi ko fi doon xool bu lu yàggul dara ci industrie extractive ak nañu war a taxawee ci njeexital ci askan wi. Journal bi xëy na ko ñun ci xët mu njëkk mi. Ñu dem ci Les Échos, la mu xëyal tey nee na le pôle judiciaire financier embouteillé, embouteillé, embouteillé jamono ji, buuxante gi ca kanamu pôle judiciaire ak convocation yu bëri yi, compétence nationale, infraction exclusive et concurrente. Waaw, Les Échos noonu la ko tuddee ci xët mu njëkk mi. Woote geek enquête bi, c'est fort probable que l'APR décline l'invitation ci wàllum dialogue politique, dialogue national, dialogue social. Benn analyste politique di Ibrahima Bakhoum nee na, nekk formateur, nee na daal bu APR bañee du ñu bett. Waaw, c'est fort probable APR bañ ci woote gi, maanaam décliner woote gi. Les Échos loolu la wax. Walf Quotidien la mu wax tey nee na vers de nouvelles arrestations jëm ci ramification dans l'affaire Farba Ngom Amadou Sall. Wàllum joxoñu baaraamu tuuma gi diggante Farba Ngom ak Amadou Sall, dafa mel ni am na ñeneen ñoo xamante ne boo moytuwul dinañ leen ca teg loxo. Waaye jamono jooju maa ngi gis beneen palanteer gu ñu tijji, multiplication des sorties de l'ancien chef de l'État, qu'est-ce qui fait courir Macky? Nee na lan mooy dawloo Macky jamono ji?
Aw laaj la du daal di samp, ndax dañuy gis ne jamono ji li muy génn bari na, waaye tamit la ñu koy dabb ci ay ndomb tànk ca bitim réew tamit bari na de. Tonton, Walf Quotidien xëy na ko, ah xëy na ko ñun ci xët mu njëkk mi. Ñu tëjee ko ak wàllum tàggat yaram, si moom laa koy ndar keppee. Nee na record: Arsenal peut-il priver Paris d'une deuxième finale? Ndax Arsenal mën na nasaxal Paris ci ñaareelu finale, maanaam empêcher Paris mu demaat ci ñaareelu finale? En tout cas démb moom Inter, tonton yow Oustaz, ah ma la wax dégg Barcelone boobu di xataraayu, di nga ko dégg de. Li nga wax, li ma war a fii laa fi waxoon, doon leen tagg bi ma fi ñëwee naan Yamal dina yamale mag ñi, waaye bii ba mag ñi ne nañ ko yemal sa place. Ngeen baal ma, démb ah Inter.
Maa démb am na xol yu fanaanoo xol yu.
Ah Mactar, démb am na xol yu Waaw, am na ñoo xam ne démb reeruñu de.
Am na ñoo xam ne. Ousmane Mangane. As sama waa kër.
Waaw.
Démb daal kër ga. Neex na daal, xam naa ne.
Mbaadu.
Waaw.
Ah démb Ah man de démb moom.
Coow bëriwut, dara amul. Gars yi daal teel na noo fatu ji daal.
Démb de man xam naa teel naa tëddi torop.
Match bi jeexee, koñ boo jaar kay. Waa Real ak waa Barça, mais dafa mel ne nag boo xoolee match bi démb, italien yi dafa mel dañu nax Barcelone.
Dañ leen nax.
Parce que gis nga italien yi seen football, tant que arbitre sifflé wul.
Bul ne jeex na.
Ñoom yooyu ñoom ñoo la koy def, mais doo leen ko def. Boo seetlu Italie seen football depuis, boo xoolee dans l'histoire, ñoom, tant que match bi arbitre sifflé wul, dernière seconde mën nañ la ko def.
Mën nañ def. Moo taxit démb day, ah man de démb de moom.
Dafa doy waar, dafa metti.
Léegi damaa wax sama frère bi ne ko ah alaaji bu defet moom bu ñëwee rek ñëw na, xanaa ñu jàpp ci Yàlla rek.
Bu ñëwatee.
Rek ñëw may wax ma benn, am na benn madrilène bu toogoon foofu, benn bu waa Real bu nekkoon foofu, naan moom dafa julli gee ba pare rek génn rek naan bii la ñu bëgg, bii la ñu bëgg rek, bii ba ne tey ci biir. Ma ne ko da ngeen di xon xon, da ngeen di xon. Ah waaw, kenn xamul li lu mu doon record. En tout cas loolu la xëyee ñun, nee na tey Arsenal Paris Saint-Germain deuxième finale incha Allah, ndax da ko koy empêché wala déet ca Ligue des Champions, bu 19h jotee lay doon. Record xëy.
60 40 la.
Ah.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Noonu lay dem.
60 %, waaw.
Ah.
Paris am na 60 % pour qualifier de.
Pour qualifier.
Waaw. Ndax génn bi mu génnoon.
Ah.
Ah, gagné fa.
Waaw.
Ah, retour bu toogee këram tey. Am na pourcentage daal, 60 % daal.
Moo ëpp chance.
Waaw, yaakaar naa ne.
Parce que Babacar commencé woon nañu jubilé ba affaire yi ba but ba duggee, avant but bi di dugg noonu.
Mais nag
Waaw, ñoom Babacar commencé woon koñ ba gars yi di yuuxoo di tëb, ma ne leen ah jeexagul de. Waaye daal ba waaje dugalee balub kii ba dema Babs mu ñëw rek ba déwén. Non, des na samedi, samedi garaawul ngeen fayu ko.
Loolu laa ragal, loolu laa xaw a.
Samedi ngeen fayu ko.
Dimanche.
Ah, dimanche ci championnat bi garaawul, yéen ak Real après ngeen fay. Ah Mactar.
Dina metti de.
Sunu gàcce gi ñun day
Dina metti moom, ndax fayantu kii lay nekk kay. Mu toll nii kay dina metti, li ñu meroon yëpp daañu ko sippi.
Li ñu meroon rek dañ ko sippi. Ah, nañ kii rek, nañ muñ rek. Mu ngi noonu, looloo gën a fees ci boppu yéenekaay yi. Damay daal di dem directement ci la pensée du jour, ànd ceeg Oustaz ak Mactar. Serigne Habib Sy Ibn Al Khalifa moo daal di yëkkati kàddu yi ni mel. Yal na Yàlla gën ko dëgëral, yokk tawfeex gi, tey sir geek najaax ak salaam incha Allah. Sëñ Habib nee na yow Oustaz, nattu jaam boo gis